بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu santee sunu Borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi toog sunu ñeenteelu jotaay bi aju ci fàttalante ci usul wa qawaid fi manhaj salafi. Ñu nekk ci bésu dibeer muy dimanche, mu yemoo ak ñaari fan ci weeru muharram atum 1444, di 31 juillet 2022. Kon alqaidatu rabia, ñeenteelu règle bi, ñeenteelu tëralin bi. In lam yakun, qala cheikh, in lam yakun mi'atun fa asharatun min annas yuhawwinuuna hada aljanib. Mu ne boo waxul ay téeméeri téeméeri nit, mën naa wax ay fukki fukk dañuy doyadal bunt bi. Li mu bëgg a wax rek mooy ñu bari ci nit ñi, wax ay téeméer téeméer sax day néew, ay téeméeri téeméeri junni ci ay nit. Tey bunt bii di delloo njuumte ki juum ci diine, ñoom bunt la boo xam ne buñ doyadal la. Yemuñ ci loolu rek, wa yarawnahu aamila tafriqatin lil ummati, dañoo gis ne loolu sax day taxale jullit ñi. Ñoom dañuy gis ne loolu tax day taxale jullit ñi. Nga ñëw nga ne ah, kii li mu wax nii njuumte la parce que amul dalil, wala kii li mu wax nii atteem ci diine li bokkaale la, wala kii li mu wax nii atteem ci diine li bidaa la, wala kii li mu wax nii wax la joo xam ne munkar la, wax ju bon la ci diine. Noonu lañ koy waxee ci jëf yi, waxee ko noonu ci pas-pas yi. Maanaam dafa am ci pas-pas yi loo xam ne shirk la, loo xam ne mu ne yeggul ci shirk mais lu sos la, loo xam ne lu bon la. Noonu la amee tamit ci jëfu doomu aadama yi. Ñoom dañ naan li anna al ummata, parce que xeet bi, kama zaamu, comme niñ ko jortee, muxtaajatun ila al ijtimaai, dafa aajowoo booloo, wa rabi sadai, dafa aajowoo xotteeku bi nekk ci biir ñu ñaw ko, dafa aajowoo ñu boole nit ñi daal. Wala mi chaml, même maanaa bi la rek, mooy ñu booloo dajale nit ñi, ila axiri ma yuraddidunahu, ba li mujj ci seeni théorie yi ñuy wax di ko baamtu. Awalan, mu ne dañuy wax leen ñooy dañuy leen wax awalan hada al ijtimaau alladi tuassisuuna lahu bima tuassisuun, daje boobu, ànd boobu, mbooloo boobu ngeen di woote woo yéen, di ko tegal seeni principe, wa tuqaa'iduuna lahu bima tuqaa'iduun, ngeen koy tegal seeni règle yéen, wa taddacuuna aw wa tadcuuna ilayhi bi shatta al ibarat, ngeen ci woote ci ay slogan yu bari nag, ay wax yoo xam ne dafay rafet ci kaw nii.
Ahuwa fi zatillah am fi zatil ashxaas? Dañ leen di laaj ndax da ngeen ñuy woo ñu ànd ci jëmm Yàlla ji te Yàlla tax, wala da ngeen ñuy woo ñu ànd ngir diw wala diw wala diw? Yow wóor na la ne réew mi ñu nekk tey bokk na ci lu gën a jafe pour benn la nit ñi, mooy nit ñi seen ànd ci ay jëmm la aju. Boo ne woon tey nañ ànd, mais groupe A bëgguñu ñu bàyyi seen sëriñ, ñoom lépp seen sëriñ la, lépp ci moom la del. Koo xam ne bu lekkee sax nee na sëñ bi moo ko jox xéewal, moom lay gërëm, moom lay sant. Kooku du nangu ko ko weccil waayam jooju. Tant que dañul ci pas-pas boobu, moom tey woote bu mu ñuy woo nan jullit ñi dañoo war a bennoo, lim ci jublu mooy moom nañ ko fekk ci moom, ñu ànd ak moom ci jëmmi waayam jooju. Keneen ci noonu mu ne zaatul ashxaas laa alaqata lana bihim, ñun suñu yoon nekkul ci jëmm yi. Yàlla toppaloowuñu fii benn jëmm, Yàlla waxul fenn ne ànd leen ngir jëmmi diw, déedéet. Waaye dafa ne ànd leen, dafa wax lu leer, wa'tasimu bi hablillah, waxul bi habli fulaan. Lakin hum bi zaamihim yuridunahu fi zatillah, mais dañ lay yuhimunaka, dañ lay gëmloo ne la ñun dëgg-dëgg li ñuy wax nii dañoo bëgg ñu ànd te Yàlla tax, vraiment ñun ànd ngir Yàlla moo tax ñuy wax. Fa ma kaana min ajli llahi wa fi zaatihi min ayna tustamaddu usuluhu wa qawaiduhu. Mbir bu fekkee dëgg-dëgg wér na ne ci jëmm Yàlla ji nga bëgg ñu dellu, loolu fan lañ war a jëlee ay principe am, ay fondement am, ay cosaanam, wax ñu ko. Min nas alkitaabi wa sunna wa min ijmaai salafi saalih. Loolu mënuñu koo jëlee feneen lu ci téere Yàlla bi, ci sunna yonent bi alayhi salaam, ki ni salaf dëppoo, magu diine ji. Magu diine ji, magu diine ji nag buñ ko waxee duñ ko wër ci réew wala ci askan wala ci jamono, déedéet, mooy ñam ak ñëpp ci diine, jiitu ñëpp ci diine. Yàlla tagg leen, yonentam tagg leen, muy saxaaba yi, seeni ndongo ak ndongo seeni ndongo, attaabiuna wa atbaau attaabiin. Wa kitaabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wa ijmaau ahli alxaqi walhuda min a'immati hadihi almillati ala. Boo demee ci téere Yàlla bi nag ak sunna yonent bi alayhi salaatu salaam ak borom xam-xam yi ak ñi nekk ci dëgg liñ dëppoo, ñi nekk ci njub, njiitu xam-xam yi ak diine ci islam bi, ñoom lañ fekk ci source yooyu lii la: annahu laa yajtamiu nnaasu illa ala ma radiyahu allahu subhanahu wa taala min diin alxaq alladi asaasuhu addaawatu ila altawxid wannahyu an alshirk, thumma ba'da dalika sairu alfaraid aw sairu faraid addin alamaliya. La nga fay fekk mooy dajaloo ci diine moom santuñ ñu ko, mënta nekk ci anam gu wér lu dul ci kaw li Yàlla gërëm ci diineem yi nga xam ne mooy li wér. Te loolu cosaanam, base bi mooy woote boo xam ne li ci gën a rëy mooy woo nit ñi ci wéetal Yàlla tabaraka wa taala, tere leen bokkaale Yàlla. Ginnaaw gi ñu teg ci faratay diine yi nga xam ne ay jëf la, mu jublu ci lan? Bu ñu wootee ci tawxiid, màbb bokkaale, coono bi ñuy def foofu moo war a raw yépp. Su jàllee nag ñu xool farata jëf yi bi ci gën a rëy ñu teg ko ci. Su boobaa ban lay doon? Julli ak li ci aju, tahaara ak li ci aju. Idan qaidatu ma radiyahu allahu azza wa jalla lil ibadi wal bilad wa lam yarda gayrahu tanxasiru fi amrayn. Règle bi nga xam ne da lay jàngal lan la Yàlla gërëmal jaam ñi ak dëkk yi, jaam ñi ak dëkk yi, te gërëmul leneen lu dul moom, dañ koy tënk ci ñaari tomb. Al amru al awwal, mbir mi ci jiitu, ixlaasu ad-diini lillah, diine ji ñu sellal ko ngir Yàlla tabaraka wa taala. Mooy diine ji lépp loo xam ne jaamu la ci tudd, mbindeef amu ci cër. Inna Allaha la yarda an yushraka bihi, Yàlla gërëmul, daganalul kenn ñu koy bokkaale. Moo tax mu ne bokkaale googu ku faatu ëndaale ko du la ko jéggal. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dalla dalalan baida. Beneen aaya bi, Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara isman azima. Yàlla du jéggale ñu koy bokkaale. Inna Allaha la yaghfiru shirkan ushrika bihi. Yàlla du jéggale benn bokkaale buñ koy bokkaale. Te képp koo xam ne maanaam te dina jéggale nag lu yées loolu, ku ko soob dina la ko jéggal. Te képp koo xam ne tàbbi nga ci bokkaale Yàlla, mu ne yow sànku nga sànku bu sori. Ci beneen laaya bi mu ne yow indi nga sos bu rëy, indi nga sos bu rëy. Kon loolu mooy cosaanu diine. Su ko defee jullit bi dafay yittewoo mu dem jàngi anwaaul ibada, mu dem jàngi jaamu Yàlla buñ ko waxee lan ak lan ak lan ak lan ñoo ci dugg. Loolu nag dafay laaj maanaam nit ki mu def ay góorgóorlu pour jàng téere yi nga xam ne ñoo aju ci tawxid al uluhiyya, téere yi aju ci aqu Yàlla tabaraka wa taala ci jaamu. Naka noonu tamit jàng lu aju ci al asma wa sifaat, jàng lu aju ci xam borom bi tabaraka wa taala ci ay turam ak i meloom. Amma tawxid rububiyya, naam, am na ay téere yoo xam ne dina jàngale xóotal ci, bal am na ay jawaanib yu ama amam solo yoo xam ne nit ki dégg bu mu koy dégg day tax mu gën a xam yeneen ñaari pàcc yi. Alquran mu ngi fees dell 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 ak adilla yoo xamante ni dafay saxal rububiyatullahi tabaraka wa taala. Bal ñëw na ci alquran ay aaya yoo xam ne dafay tontu ñi nga xamante ni ñooy almalaaxida ci seen xaaj yu bari yu bari yu wuute. Kadalika xatta ay nit ñoo xam ne dañoo tuddee seen bopp ay rububiyuun, ay rububiyuun lañu ci seen shatta al milal. Ñoom tamit alquran fees na dell ak lu leen di woo, yéegal leen, parce que fañ taxaw du leen jariñ. Rububiyuun tey ñaari kuréel ñoo gën a fës ci ñoom. Am na ci ñoom ñoo xamante ni ñoom dañu ne yaqinan gëm nañ ne kawnu bii dafa am saania, dafa am xaaliq, adduna bii dafa am ku ko bind, te kooku dafa yelloo ñu jaamu. Ñoom gëm nañ loolu. Waaye ñu ne ñoom li ñu gëm mooy kooku bind àdduna bi waxul ak kenn, dafa bàyyi nit ñi yëg biñ ko yëg ci seen xol, parce que annaasu futiru ala jubillu ala tawxid. Doomu aadama yi dañu Yàlla moo leen moo ñaale tawxid. Xalaqtu ibadi xunafa, dama bind sama jaam ñi ñu set wecc woon ginnaaw bokkaale, juddu andi tawxid. Kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunasaraani aw yusharrikaanihi. La ñoo koy dugal ci shirk, aw yusharrikaanihi, la ñoo koy dugal ci shirk. Ñoom ñu ne kon yëg-yëg boobu Yàlla moo ñaale min fitrat Allahi allati fatara annaas alayha, Yàlla dafa bàyyi ku nekk nga góorgóorlu yow def ay effort pour jaamu ko. Mais ñooñu buñ ubbi woon alquran, ubbi sunna, fekk ci lu leen woon ne liñ jàpp du noonu. Yàlla nee na sharaa lahum am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi llah. Yàlla mi ngi wone foofu ne déedéet, diina ji man maa koy yoonal. Bi ma santaane ñu jaamu ma, bàyyiwuma jaamu gi nit ñi di ko xalaat. Déedéet, man maa koy yoonal, mayuma keneen fi mu yoonal. Keneen ku ngeen may mu ci yoonal rek, da ngeen koo def bokkaale, da ngeen koo def ndend ci man. Beneen xaaj bi ñoo tane ñi, ñoom gëm nañ ne Yàlla wax na ak ay mbindaafoon yu mu tànn yebal leen ci nit ñi. Waaye ñoom dañu ne waaye bu ñu xoolee ixtilaafu ahlil milal wa nihal, bu ñu xoolee gis jullit ñi ne ñoo nekk ci dëgg, chrétien ne ñoo nekk ci dëgg, juif yi, bouddhiste yi, brahmaniste yi, xatta al wasaniyoon, ku ne moo nekk ci dëgg. Ñu ne ñun taxayyar naa, ñun xamuñu. Yàlla daal danañu jàppee suñu yéene bu rafet, bëgg nañ koo jàng, mais jaxasoo bi, pëccaxoo bi, ñun xamuñu lu wér, mais gëm nañ ne wax nag ay yonent. Ñooñu tamit bu ñu ubbi woon alkitab wa sunna, dinañ ci fekk adillatu ibtaali jamii nihali wal milal ma siwa al islam. Dinañ ci fekk preuve yi wane ne mboolem yoon yi neen lañu ba mu des l'islam. Bokk na ci lu gën a fës, inna diina inda Allahi al islam, inna diina inda Allahi al islam. Bu ñu duggee di yaatal nag, fekk lu leen di won ne ñii ci seen bopp di woote woo dañuy jaamu Yàlla, fil xaqiqa jaamuñu Yàlla. Ñi tane ci yéefar yi mooy al yahud wa nasara, juif et chrétien, wala déet?
Wa hum mushrikun, wa hum mushrikun. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, qul bal millata Ibrahima hanifan wa ma kana min al mushrikin, fa dalla ala annahum mushrikun. Yahudi ak nasaraan ay bokkaalekatu Yàlla lañ, ay bokkaalekatu Yàlla yu mag lañ, ci shirk lañ nekk. Kon bu fekkee ñii ñoo tane ci kuffaar yi, te ñoom ay bokkaalekatu Yàlla lañu, ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaban min dunillah wal masiha ibna Maryam wa ma umiru illa li yacbudu ilahan waxidan la ilaha illa hu subhanahu wa taala amma yushrikun. Dañoo jël seen sëriñ seeg seen kilifa yi, rabbin yi, moine yi, Yàlla mën nañu def leen ay yàlla di leen jaamu, bàyyi ma fi. Te di ñu jël tamit loolu chrétien ñoo ko moom, jël almasih daf ko yàlla, te diggaluñ leen woon lu dul ñu jël Yàlla mi nga xam ne mooy Allah tabaraka wa taala, jagleel ko jaamu, sellalal ko ko, ndax moom dong mooy Yàlla ci dëgg. Moom Yàlla sell na, kawe na liñ koy bokkaale. Adi ibn Hatim radiallahu anhu wa arda, bi aaya bi wàccee fekk tuub na, kaana nasraniyan fa aslam, mu ne yonent bi alayhi salaam: ah, aaya bi moom wax dëgg jaaxal na ma, parce que nag dëgg-dëgg ñun nekkuñu woon di jaamu gaa yi, parce que diine yooyu boo ci nekkee doo xam sax lan mooy maana taabu, doo ko xam fi'lan, yow doo xam luy jaamu. Te loolu moo dal tey ñu bari ñoo xam ne dañuy askanoo islam, xamuñu luy jaamu. Yonent bi alayhi salaam ne ko: alaysu, seen axbaar yooyu, seen ruhbaan yooyu, alaysu kaanu yuxilluuna lakum ma xarama Allah fa tuxilluuna? Est ce que daawuñ fekk lu Yàlla xaraamal, ñoom ñu ne dagan na, def leen ko, yéen ngeen topp leen? Qaala bala. Qaala alaysu kaanu yuxarrimuuna alaykum ma axalla Allah fa tuxarrimuuna? Est ce que daawuñ fekk lu Yàlla xaraamal, lu Yàlla daganal, ñoom ñu xaraamal ko seen kaw, yéen ngeen nangu ko, topp leen ci? Mun ahan kay. Qaala fa tilka ibadatuhum. Loolu mooy jaam bi ngeen leen doon jaamu, loolu mooy jaam bi ngeen leen doon jaamu. Ah, Yàlla tabaraka wa taala dafa digal jaam yi, tere leen, daganal, xaraamal. Ñoom ñu ñëw di leen digal, di leen tere, di daganal, di xaraamal, ngeen bàyyi bu Yàlla topp leen. Kon kay ñoom ngeen di jaamu, ñoom ngeen di jaamu. Te loolu dama la jox misaal bu gàtt tey. Fekkal chrétiens yi koor gi ñuy woor nii, nga ne leen won leen ma ko, seen téere bi ngeen yor nii, won leen ma ko min alif ila yaa, new ci. Formalité yëpp seen gars yi ñoo ko créé, yëpp yëpp gars yi ñoo ko créé. Kon mboolem yoon yi ay yoonu shirk la ba mu des yoonu islam. Islam kott mooy yoonu tawxid, te mooy diina bi Yàlla jox yonent yi alayhim salaam, doon leen ko jox ñuy ñëw ci ay gox ak i jamono, xata jaa waqtu irsali annabi alladi yubaatu birrisala alchamila alkamila alxaalida. Ba jamono ñëw, borom bi tabaraka wa taala war a wàccee message bi nga xam ne mat na sëkk, dara manqué wu ci. Tabga siyaasa, da nga bëgg politique, islam am na politique. Da nga bëgg code économique, islam am na code économique. Da nga bëgg code constitutionnel, code pénal, islam am na yooyu yëpp. Diine bàyyiwul dara. Ma farratna fi lkitaabi min shay wa ma xtalaftum fihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Indil naa leen loo xam ne bàyyiwul dara. Moo tax yonent bi alayhi salaam ba mu gisee Omar mu téye ay safahaat, ay feuille ci Tawraat di ko yër, ala asaasi nag am na lu ma ci wut lu baax. Loolu bokkul ak tey jàng boo xam ne ay nit dañuy jàng loolu bi garadi naqd, pour xam neen bi ci nekk leeral. Omar dafa ne: ah, yonent Yàlla bi, fii de am na yiw bu fi nekk. Yonent bi mer alayhi salaatu salaam, mu nangu xët yi. Qaala amutahawwikuuna antum ya ibna alxataab? Da ngeen a gëlëm ba léegi wala lan la? Wallahi laqad jitukum baydaa naqiya, dig naa ci Yàlla indi naa ko mu set wecc. Walladi nafsi bi yadi law kaana axi Muusa xayyan maa wasiahu illa itibaa'i. Ki Yàlla joxoon téeréem bii muy sama mbokk Muusa alayhi salaatu salaam, gin naa ci ki yor sama bakkan ci loxoom, bu doon dund tey dara du ko jariñ lu mu topp ma, indi li topp li ma indi, topp ma man mii. Kon amul feneen fu jullit di wutee njub fu dul wax bi Muhammad alayhi salaam jot ci boromam. Kon tawxidullahi tabaraka wa taala mooy baasu diine ji. Bépp woote buy askanoo islam, bépp woote, moo xam mbooloo mi wala bépp ustaaz wala imam bu naan moom daaiya la, jàngalekat la, wootekat la ci islam, nga càmbar ko, topp ay programme, gis na tawxid sifr, bal sifr ala al yasaar, zéro à la gauche, wala Bu waxee ci tawxid ren 2 ans la ciy waxat, wala da koy cof nii rek, xamal ne kooku laysa ala minhaj an-nubuwa, nekkul ci yoonu yonent yi, nekkul ci base islam bi nga xam ne moom lañ santaane ñuy woote. Jullit ñi loo leen mën ci jàngal te jàngaloo leen tawxid, jàngaloo leen dara, jàngaloo leen dara. Benn waay boo xam ne julli benn masala rëcc ko ci, mais fu mu fakka solo woo ay mindaafa, yastaxiifu bi gayrillahi tabaraka wa taala. Foo ko fekk yaxlifu bi gayrillahi tabaraka wa taala, day wàcc ku dul Yàlla, day xettali ci ku dul Yàlla. Moom sax danaan la moom man diw sàngam aslamtu lahu nafsi dunyan wa uxra, damaa jébbal diw sama bakkan àdduna ak àllaaxira. Koo xam ne nee na Yàlla lu mu ko mënta jox ëllëg yawmal qiyaamati bu ko maamam gërëmul soxlawul li Yàlla indi dara safu ko. Kooku wootekat la ci islam, kooku daayatu shirk la, kooku daayatu shirk la. Kon jullit ñi loo leen mënti jàngal, boo leen jàngalul tawxid jàngaloo leen dara. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxam bu njëkk ci daawaam tawxid la, waxam bu mujj ci daawaam tawxid. Laanatullahi ala alyahudi wannasara ittaxadu qubura anbiyaihim wa saalihihim inda Muslim masajid. Dañoo jël seen bàmmeelu yonent yi ak ñiñ jàpp ñu baax lañ def leen daf ko ay jaamukaayu Yàlla, parce que yonent Yàlla Isa amul qabr. Baadu al mubtadia araadu tadif al xadis, dañ bëggoon a daif al xadis bi, parce que ñu ne yonent bi naka la mën a waxee yahudi ak nasaraan yi dañu jàpp seen bàmmeelu yonent yi ay jullikaay, ay jaamukaay Yàlla, te wér na ñépp na chrétiens yi amuñu bàmmeelu yonent. Fekk fi'lan li Omar waxoon, ahlul bida a'yathum ahadithu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam an yaxfaduha. Mokkal xadis dafa jafe de, yitte woo xadis yombul de. Omar mu ne dafa metti ci ñoom pour ñu mokkal ko, ñu bàyyi ko fa di waxee xalaat. Fa qaalu bi ra'yi fa dallu wa adallu, ñu sànku di sànkaat. Yonent bi dafa am riwaaya boo xam ne dafa wax qubur anbiyaihim wa salihihim, su ko defee anbiya yi dem ci anbiyaaw al yahud, wa salihihim dem ci al yahud wa nasara, ñoom ñëpp ñoo koy bokk. Yonent bi alayhi salaam kon wax yi mi ngi koy wax ci fan yi mujj ci dundam, di moytuloo xeetam, yuxadiru ma sanau, mu ngi moytuloo li ñoo ngi def. Qaala fa inni anhaakum an dalik, bu leen ko def, tere naa leen ko, bu leen ko def. Ala fala tattaxidu qabri iida, sama bàmmeel bu leen ko mës a def place bu ngeen di daje naan da ngeen fay def lu mu mën ci doon. Kon waxu ixwaanul muflisin am dañ naan la waaw yonent yi moom du iskaal ñu woote seen woote tàmbali ci tawxid, loolu luñ mën a dégg la, parce que nag ñoom bu'isu ila qawmin mushrikin, dañ leen a mushrikun, dañ leen a yónni ci ay nit mushrikin, afwan, dañ leen a yónni ci nit ñoo xam ne dañ doon bokkaale Yàlla, ay yéefar. Yonent bi ci Makka, ci Quraysh, faaw mu tàmbali ci tawxid, lakin nahnu al an muslimun. Yaqul Cheikh Al-Fawzan, man qaal laka nahna muslimun, man qaal laka al umma fiha shirk, umma bi dafa fees dell la bokkaale. Bal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam axbara qaala lan taquma saa xatta tacbuda fi'aamun min ummati al awthan. Adduna tukki mukk lu dul am kuréel ci sama xeet bii dellu di jaamoy xër. Xatta tatariba ilyatu nisaai daws inda dil xalasa. Adduna tukki mukk lu dul ay jigéen yu bokk ci giiru Daws, ay arab lañu, dinañ dem ci xërëm bu tudd dil xalasa, di fa buuxante, mu ne ba seen ginnaaw yi di dalante ngir bokkaale. Nga ne xeet bi bokkaale amu fi, ñoom dañ naan la léegi comme waxee bi mat na, islam am na politique, am na économique, am na axlaaq, jikko am na. Yow da ngay xool sa société, boo gisee ne tàmbalee ci jikko yi moo gën tabliir, ñu tàmbalee ci jikko yi. Bu fekkee tàmbale ci politique, ixwaan foo leen fekk politique, tàmbale ci politique, hada loolu caaxaan la. Loolu amul kenn ku la ko mën a layal ci diine ji. Bal julit bi beneen yoon lépp lu mënti xam te xamul tawxiid xamul dara. Loo ko mënti jàngal, loo ko mënti yee ci ay masail diine, fekk moom xaariqun fi shirk, dafa lab ci bokkaale Yàlla, dimbali woo ko. Loolu mooy asas. Wal amru saani, ñaareelu mbir bi, at taxdiru min kulli maghadibillahi subhanahu wa taala wa masaxitihi. Ñu moytuloo nit ñi lépp loo xam ne dafay jur mbañum Yàlla ak meram. Lépp lu Yàlla bañ, loo xam ne da koy merloo, ñu moytuloo ko xeet bi.
Wa a'zamu ma yu'sa Allahu bihi wa a'zamu maghadibihi, li gën a rëy lu jaam di mooy Yàlla, li gën a rëy loo xam ne dinañ ko moye Yàlla mu metti ko, ashirku billah, mooy bokkaale Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla gën a bañ mooy bokkaale Yàlla tabaraka wa taala, ashirku billah. Thumma ba'da dalik, ginnaaw mooy toloo xeet bi bokkaale, at taxdiru min kabairi dunubi wal maasi wal bida wal xurafat. Ci ngay soog a nag mooy toloo xeet bi bàkkaar yu mag yi, naan sàngara, njaalo, sàcc, fen, jëw, rambaaj, rey nit, moytuloo leen sos ci diine, sos ay wirdu Yàlla wàccewul, sos ay julli Yàlla wàccewul, sos ay tiyaaba yoo xam ne Yàlla mosu ko tudd fenn. Koo xam ne nee na dama doon wirdu ay wirdu yoo xam ne mu bokk ci salaatul fatih, salaatul matih, ma bàyyi ko, Yàlla xamal ma ne naa ci, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ma ne naa ci dellu. Lu tax? Mu ne li annaha taadilu sittatan min alquran, dafay weccee juróom benn kaamil yu ñuy jàng. Summa ba'da dalik axbarani bi annaha taadilu 6000 min alquran, mu xamal ma ne benn buñ ci jàng dafay weccee 6000 moo sax bu ñu jàng. Gis nga loolu moo tax groupe boobu foo leen fekk fu ñu toog rek jotaay bi ñu door benn peru salaatul maatih, moom la ñuy tàmbale, moom la ñuy tëjee, benn per boobu foofu la leen teew. Bal waa ji nee na law quddira anna ummatan, bu jàppoon ne am na benn umma boo xam ne 100,000 la, ci ay qabail, qabila bu nekk am 100,000 ci ay butun, mooy ethnie, clan. Masalan boo jëlee Quraysh, dafa am ci biir hashimiyun, adawiyun, hudaliyun, muttalibun ila axir, kulluhum qurashiyun. Bu ñu jàppoon ne Quraysh dañoo nekk 100,000 qabail, qabila bu nekk am 100,000 ci ay clan, clan bu nekk am 100,000 rijal, 100,000 fois 100,000 fois 100,000. Rijal yooyu kenn ku nekk ci ñoom di sàbbal Yàlla bi jamii anwaai zikr fil yawmi 100,000. Li yëpp boo ko multiplier 100,000 fois 100,000 fois 100,000 fois 100,000, wala sama benn taalibe bu jàng benn salaatul maatih moo leen ëpp tiyaab. Musiba, musiba. Wal xuraafaat, ñu moytuloo nit ñi pas-pas yi nga xam ne yu bon la, yeggul ci bidaa, yeggul ci shirk, mais pas-pas yu wérul la, baaxul. Jullit du gëm ay xuraafaat, ay boo génnee dajeek jigéen nangam nangam, loolu tax da la génne ci xuraafa, dugal la ci tiyaa, dugal la ci gaafal, sa bés du neex. Bés bi kenn du ci sangu, bés boobu liir yi di juddu ci hôpital ñu leen di sang, bés boobu yow wóor na ne ñi ëpp ci àdduna bi sangu nañ, yow yaa fi nekk di dof dof lu rek. Bés bi kenn du ci tukki, te wóor na ne avion yaa ngi dem, vol yaa ngi jóg, wóor na ne garage yi oto yaa ngi daw, wóor na ne ni ñëpp a ngi tukki, nga naan kenn du ci tukki. Xuraafaat, li annaha, parce que mbir yi mooy xuraafaat yi, bidaa yi, bakkaar yi, tukaddiru safwat al iman, dafay nëxal. Xam ngeen nëx? Yow xam nga ko fi Casamance. Ndox bu tegee yenn saa yi mu am ay mbir yu ci commencé feeñ, dañuy wax ndox mi mi ngi nëx. Yooyu c'est des éléments extérieurs yoo xam ne da koy commencé rendre impur. Donc ngëm Yàlla, al iman, dafa war a pur. Yanbaghi an yakuna inda al muslimi safa al iman wa naqa al iman, dafa war a set. Pas-pas yu bon yi, muy bokkaale, muy bidaa, muy xuraafa, muy nuur ci ay bakkaar, tukaddiru al iman, safwat al iman, day tilimal set setu ngëm Yàlla, wa tunqisuhu, da koy wàññi, da koy wàññi. Parce que lépp lu wuuteeg topp Yàlla rek, bu ci jullit nekkee, loolu yunqisu imaanahu, day wàññi imaanam. Wa bil aks, lépp loo xam ne topp Yàlla la, bu ci jullit nekkee, day yokk imaanam. Léegi nag topp Yàlla dafa am jëfe santaanem ak bàyyi tereem, ñaar yëpp topp Yàlla la. Mooy Yàlla dafa am bàyyi tereem, bàyyi diglem ak def tereem. Mooy Yàlla dafa ëmb bàyyi digle Yàlla tabaraka wa taala ak def tereem. Ñaar yooyu itam boo ci am rek day wàññi ngëm Yàlla jullit bi. Wa saaniyan, ñaareelu mbir bi, Ginnaaw bu ñu leeralee ne dajee ci Yàlla ñaari mbir a ko yenu, benn mbir a ko yenu, afwan, mooy daawa bu taxaw ci tawxid. Daawa boobu nag dafa war a taxaw ci tawxid, ginnaaw bi ñu moytuloo nit ñi lépp lu Yàlla bañ. Ñaareelu mbir bi, antum turiduna an laa yaftariqa al muslimun, da ngeen a bëgg jullit ñi bañ a wuute. Fa ida qaalu naam, te loolu rek lañ mën a wax. Bu ñu ne waaw, nasaluhu, ñu laaj la, ñu laajaan leen. Xam nga sànq dañ leen laajoon ci kan ngeen bëgg ñu dajee, ci gaa yi wala ci Yàlla? Bu ñu ne ci Yàlla, ñu ne leen waaw, yéen dajee ci Yàlla fu ñuy jëlee base yi? Ci Alxuraan, sunna ak ijmaa. Te ñu jël daawa bi teg ko ci tawxid, après ñu moytuloo nit ñi bidaa, shirk, bokkaale, bàkkaar. Ñaareel mbir bi, da ngeen bëgg jullit ñi daje? Waaw. Nasaluhum turiduna an yajtamiu ala maada, ci kaw lan ngeen bëgg ñu daje? Ala manhajin muayyan, da ngeen bëgg ñu daje nekk ñu ne ay tijaan, ñu ne ñu nekk ay murid, nekk ay sururiyun, ay rifaiyun, ay merganiyun, ay karkariyun. Xam ngeen ak tariqa al karkari, fuñ toll di karkari gaa yi. Ba ni passé benn booy ci ñoom, mu toog naan dafa def mi'raj quoi, def mi'raj, ra'aytu al janna wa ma astati an asifakum. Fa urika al vidéo, maghribi, huwa maghribi, karkari, naam, huwa karkari fi al-maghrib, huwa karkari. Wa ra'aytu an-nar wa wasaltu ila sidrati al-muntaha. Allah al-musta'an. Turiduna an tajtami'a an-nas ala manhaj muayyan, da ngeen bëgg ñu dajee ci benn yoon. Fal jawaab, da ngay wax naam. Naqul isma'u ma jaa bihi Abdullahi wa rasuluhu wa mustafahu wa xaliluhu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Déglu leen ñu wax leen li jógee ci jaamu Yàlla bi, di ndaw Yàlla bi, di ki Yàlla tànn, di ki nga xam ne Yàlla moom la safoo ci mbëggeel, xaliluhu Muhammad alayhi salaam. Ndax Yàlla ñaar la am ci xul mbëggeel fa mu yem. Mbëggeel ay daraja la ci lugal arabiya, taqriban am na 10 daraja. Ba ca gën a kay mooy al xulla. Xulla boobu Yàlla ñaari jaam la ko jagleel, muy Ibrahima alayhi salaam ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Déglu leen li mu jëlee ci Yàlla jottali ñu ko, mooy kaw nan, kaw nan wa qadaran, kaw nan wa qadaran. Yàlla moo dogal nit ñi mënuñu daje nekk benn. Loolu bu amee woote amatul sens. Ñépp bu ñu àndoon, walaw shaa la hada nnaas jamia. Yàlla bu ko neexoon mu jubal ñépp. Walaw shi'na la aatayna kulla nafsin hudaha, walakin xaqa alqawlu minni la amla anna jahannam min aljinnati wa naas ajmain. Maanaam dund bi lépp bu nekkoon guddi mooy doom sens. Qul araaytum law in jaala allahu alaykum sarmadan ila yawm alqiyama, wala aks bi, annahaara sarmadan ila yawm alqiyama, day metti ci nit ñi. Kazalika bu fekkoonte ne adduna bi ñépp a bon, day nekk muskila. Kan mooy baax bay woote? Ñëpp buñ bonee day nekk muskila. Bu ñëpp baaxoon koy woo, day nekk muskila. Loolu moo tax jamono al imaam al Mahdi nit dina bëgg a saraxe doo ko mën, parce que ñëpp yam alal. Xam bu ñëpp niroo am na jëf yoo xam ne mënatul nekk. Jamono imaamul Mahdi nit day bëgg, day def, day barile barile bay xalaat a saraka, mais doo gis koo sarax, koo gis yor na li nga yore. Kon qadaran wa kawnan, borom bi tabaraka wa taala moo dogal li nga tuddee as-siraau bayna al-xaqi wal baatil, combat diggante dëgg ak neen. Du fi mës a jóge, du fi mës a jóge. Loolu moo waral mu bind àjjana safara. Bu ñëpp jubee, àjjana safara amatuñu sens. Bu ñëpp dëngee, àjjana safara amatuñu sens. Moo tax yonent bi alayhi salaam mu ne déglul wax yonent bi: wa sa taftariqu hadihi al umma ala 73 firqa kulluha fi naar illa waxida. Benn yonent bi xibaara ne ànd boobu ñépp ànd nekk ci manhajam, déedéet, xet bi day tax. Loolu nag kawnan wa qadara, maanaam borom bi tabaraka wa taala moo ko dogal li xikmatin baaliga arada, ci xereñ bu mu xam mu tax mu dogal ko, mais nekkul lay pour nit ñi nekk ci taxali ko boobu, parce que da koo tere. Wala takunu min alladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahum albayinat wa ulaika lahum adabun azim la wax. Ba leen bokk ci ñi tàqali ko ginnaaw bi dëgg ñëwee, lay yi ñëw, ñëw ñu mbugal bu màgg moo leen di xaar. Kon Yàlla Dafa tere sàcc, pourtant nit ñaa ngi sàcc. Yàlla dafa tere kéefër, nit ñaa ngi weddi. Loolu mu ngi leer nit ki ci mu xóotal jàngam ci alqadar, jàng al iradat, al irada shar'iyya wal kawniya, dégg ko dégg bu leer. Su boobaa dina xam ne amul benn contradiction diggante Yàlla xibaare ñu ne xeet bi day tàqale ko ak mu sant leen ñu ànd ci dëgg. Bal xibaar bi weesu na foofu, mooy nit ñi du ñu yem rek ci tàqale ko de, bal kulluha fi naar illa waxida. Kuréel boo fi gis rek, yoon bi mu jël yoonu alkande la ba mu des benn. Qaalu man hiya? Ñu ne ko waaw, benn boobu ban la? Qaala aljamaa. Weesu woon nañ ko. Mu ne mooy ngay ànd ci dëgg. Aljamaa fussira bi al ijtimaau ala alxaq. Wa qad qaddamtu shay'an, cheikh bi mu ne jiital naa leen min alkalaami ala hada alxadis. Hada ma radiyahu Allah subhanahu wa taala, lii la Yàlla gërëm. Fa idan, kon li am mooy aljamaatu, aljamaatu wa hiya salafiya. Mooy maa ngi woon nit ñi aljamaatu, aljamaa, mooy ngalla waaye dem leen nekk ci dëgg gi fi yonent bi bàyyi. Mbir mi li am lii la de, mooy faaw taaxali ko am, réer ak dëgg faaw ñu nekk fi di mbëkkante, di xeex seen biir. Wal aqibatu li taqwa la, mooy day yàgg rek, mais mujj mujj neen ci suuf la jëm, dëgg ci kaw la jëm. Ku bëgg a mucc nag, yow yaay choisir aljamaat, aljamaa, demal nga ànd ak ñi ànd ci dëgg. Te ñooy ñan? Wa hiya salafiya, mooy mbooloo mi tënku ci yoonu salaf. Wa taifa al mansura, mooy mbooloo mi Yàlla dimbali. Wal firqatu naajiya, mooy groupe bi mucc. Man kaanu ala mithli ma kaana alayhi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ashabuhu, mooy ñi tënk seen bopp nekk ci li mel ni yonent bi alayhi salaam nekkoon ak ay saxaabaam. Yaba allahu an yajtamia annaasu ala gayri dalika. Yàlla bañ na nit ñi daje ànd ànd boo xam ne bu wér la, lu dul ci kaw loolu kese. Groupe yi nga fi gis yëpp, taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta, xuloo yu metti moo nekk seen biir. Kuréel boo fi gis nag ñu naan la sax xalifa général, boo demee ci biir xuloo yu metti moo fa nekk, yu méttee métti. Dañ ko muur mbàjj nii rek di nax nit ñi. Bu ñu génnee ci biti naan waaw, ñun li am solo, ñun ñoo déranger nit ñi. Aha, fi'lan, parce que ki nekk ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku yéefar yëpp lay àttee yéefar ci diine nag, ci diine, du ci bànneex bakkanam. Ñi sharia def yéefar yëpp ay yéefar lañ. Ku dul jullit yéefar. Yoon boobu nga nekk yoonu safara. Ci biir l'islam, ku tënkuwul ci yoonu salaf fa anta mubtadi, nitu bidaa ak foo mënti nekk. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo déranger ñëpp, ñëpp bañ leen, ñëpp bañ leen. Léegi ñeneen ñi dañuy nekk di naxante seen biir nag, waaw, nekk fii di wax ci sunu mag ñi nangam nangam, te mag ñi ñoom ñëpp seen yoon benn la. Da ngay wax lu la neex. Mag ñooñu ku ne xas na moromam, ku nekk ci ñoom xas na moromam. Aha, ku nekk ci ñoom xas na moromam. Ki la wax ne la sama kawaru taalibe moo gën keneen ku tënku ci beneen tariqa bu dul sama tariqa, kooku xasul sëriñ gaay. Sama kawaru taalibe moo gën sëriñu ñeneen ñi tënku ci yeneen yoon yi, kooku xas na seen sëriñ. Sëriñ boo jël xas na ñu ci des. Donc wax li ngeen di wax ci kaw yoon yëpp benn la, da ngeen koy wax nii rek, kenn seen gëmu ko. Bu ngeen ko gëmoon, comme lépp benn la, pourquoi du ngeen dissoudre lépp ci benn? Ñëwal tey ci wàllu adduna bi rek, da ngay ñëw ci benn entreprise mu am ñetti syndicat, parce que bokkuñu ay ligne, bokkuñu ay ligne. Buñ bokkoon benn ligne dañuy fusionné wu. Moo xew ci caaxaan bi di xew nii tey. Gars yi bokkuñu ay ligne, bokkuñu. Buñ bokkoon ligne dañuy nekk benn, dañuy nekk benn. Li tax yéen ku ne ci yéen yor wirdu boppam, digge ci ay tiyaaba boppam, ku nekk ci yéen di maanaam loolu, l'originalité fait la différence. Loolu la. Mooy ku ne ci yéen daa bëgg a yor loo xam ne lii moo ko moom. Mais gis nga mbir mi, bu fekkee moomeel amatu ci, couleur kenn amatu ci rek, day boole nit ñi. Masalan tisbaar tey, tisbaar groupe sàngam dafay am, aj Màkka kuréel sàngam dafa am. Mënta nekk. Mbir mi tant que joxoo ko sa couleur rek, mënoo ko assumer, mënoo ko, tu ne peux pas l'auto approprier, mënoo ko. Te Boobu lay yomb nit ñi mën ci ànd. Mais bu ngeen ci dóoree seen cachet ba mu leer ne lii yéen a ko moom, ak ku bëgg mooy ànd ak yéen. Après, à ses risques et périls, mooy jël ay responsabilités. Kon lii mooy li nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaam xibaare, mooy xeet bi dañuy tàqali ko, kuréel yépp nekk ci yoonu sànkute ba mu des ñu tënku ci yoonam. Moo tax Cheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab al Aqil bi nga xam ne moom laa tudd démb ne jataayu démb bi, ku ci bëgg lu yaatu na dellu ci téeréem Mu'taqadu Firaq al Muslimin wal Yahud wal Nasara wal Wathaniyin fi al Malaikati al Muqarrabin. Dafa wax mu ne gis nga xadis bi dafa war a jàngal jullit bi ne ko bu fekkee da nga bëgg jàng, da nga bëgg jàng, nga bëgg yokk sa aliyu, mu ne attention, Yonent bi alayhi salaam xibaar na la ne la 78 école ak juróom-ñett yu mag ñu ngi ci biti di la xaar, yépp ci safara lañ lay woo ba mu des benn. Kon na nga jël sa temps bu baax xam école bi ngay jàng ci. École boo ci jël daa am ay téeréem, am ay sëriñam, am ay programme. Booy def erreur de choix di sànq. Loolu mooy maanaa bu am solo bu ñuy jàng ci xadiisul iftira. Si Ahmad an-Najmi rahimahullah misaal ko ci beneen anam, mu ne wér na ni lem dafay faj, wér na loolu, Yàlla nee na fii shifaa'un linnaas. Yonent bi alayhi salaam bi saxaabi bi ñëwee ne ko inna saaxibi yashtaki batna, sama xarit bi day biiram day metti. Qaala asqihi asalan, jox ko lem mu naan. Fa asqaahu asalan, mu jox ko lem mu naan. Fa lam yazal yashtaki, dañul di jàmbat. Mu ñëwaat wax ne ko asqihi asalan, jox ko lem mu naan, mu jox ko mu naan. Troisième fois ba mu ñëwee mu wax ko la même chose, mu ne ah, wér na de, sedd na. Qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: sadaqa Allahu wa kadaba batnu axik. Yàlla moo wax dëgg, sa biir waa ji moo doon fen, moo doon wax lu dëgg. Bi maana waxu Yàlla bi dëgg rek la mën a nekk, fiihi shifaa'un linnaas. Léegi Cheikh Ahmad mu ne kon ñun xam nañ ne al asal fiihi shifaa, wa min axassi dawri al asal annahu yushfi maada? Alaam al batn. Bokk na ci lu mu jagoo luñ xam mooy day saafara bi méttitu biir. Mu ne léegi yow sa waay biiram di métti, ñu tegal la 73 kaas sa kanam, 73 kaas. Kaas bu nekk ñu ne am na benn proportion lem bu ci nekk, benn nattu lem bu ci nekk. Maanaam lépp day askanoo l'islam, lu ci nekk am na lenn luy wane ne lii dafay askanoo l'islam. Lakin 72 yëpp dafa am poison. 72 min alkuus fiha sum, dafa am poison. Baaduha axtar min baad. Yenn ci poison yi ñoo gën a tar, mais yëpp ay poison. Est-ce que yow sa waa ji bu biiram métti rek da nga koy wax gaawal gaawal jël kas bu ci rek nga naan? Looy def? Ah, da ngay jël temps ba xam benn kaas bi nga xam ne fiihi asal musaffa, lem kese moo ci nekk, nga jox ko ne ko naanal, bi idnillahi sa tushfa. Mais boo jël rek naanal, day dee léegi wala mu biir bi gën a ràngati. Kon nit ki na góorgóorlu mu fexe ànd ak ñi nga xam ne dañoo tënk seen bopp ci li fi Yonent bi alayhi salaam bàyyi, salafu saalih nekkoon ci. Wa salisan, ñetteelu mbir bi, ala tarawna ya haula, yéen ñoo ngi di woote woo ànd te seen woote bi woote caaxaan la. Li ngeen bëgg rek mooy nit ñi fekk si leen, ñi ànd ak yéen ci seen nit ñi ngeen ngandeel. Ala tarawna ya haula alfurqana bayna alxaqi wal batil, yéen xanaa gisu leen dëgg ak neen ni ñu wuutee te leer? Fa in qaalu la, mu ngi ne non, ñun gisuñu ko. Maanaam ñun dangay gis kuy tappale naan la man gisuma ne man ak yow dañoo am différence, benn lañu. Ah, nekkee benn nag, bàyyi li nga nekk ñëw si li ma nekk. Man moom damaa gëm ne nekk benn, moo tax mënuma bàyyi li ma nekk di la fekk. Mais yow da nga may jéem a nax naan la ñun ñëpp benn lañ, kon bàyyi li nga nekk tranquillement rek nga ñëw ci li ma nekk, parce que lii ak lii c'est la même chose. Bu ne déedéet, lam yuqirrahum ahadun, mu ne benn nit du d'accord ci seen réponse boobu. Fii ku am xel fii nga taxaw nga ne Man gisuma benn différence ci lii julli ngi nekk. Kan moo la koy nangul? Kenn. La budda min furqaanin bayna xaq wal baatil. Faw mu am ràññee diggante dëgg ak neen. Sawaun fi ibadat, moo xam ci jaamu Yàlla la ne am. Tey buñ jullee tisbaar, kenn sañul wax kenn ne tisbaar amul ci islam, kenn sañu ko wax. Mais ku lal sa malaan mu weex ci jàkk ginnaaw timis, ah, gis nga fan yi am na lu bees, am na lu bees, am na booy bu nekk Thiès, ça fait des années, nee na Yàlla moo koy waajal, moom moo war nekk almahdi. Waaw, 82 la juddu xale boobu. Nee na nag bu amee 40 ans lay tàmbali mission bi. Léegi ñu ngi ci 2022, 40 ans yi mat na. Léegi fu mu toll nii lu bari loo xam ne mi ngi ci kutubul mutasawifa, mais jëf ko ci réew mi c'était flagrant. Ci loolu la nekk di tàmbali. Ñoom léegi seen jotaay vidéo yi commencé na circuler, ñu toog si jàkka yi naan hu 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 hu. Xam nga lii ku xam tasawuf xam ko, ku dem Soudan ak yenn xam ko, mais commencé nañ ko Sénégal. Parce que il lui faut de l'originalité, il faut mu def lu kenn def. Léegi seen jotaay boobu moom, insha Allah, jullit ñi am xel ñëpp dañuy wax lii majlisun baatil, majlisun mubtada, jotaay bu ñu sos la ci diine. Am na tisbaar, kenn sañul wax lii dañ koo sos ci diine, kenn sañu. Kon boo ñëwee fil ibadat, dëgg ak neen dañoo ràññee. Aw fil muamalat, boo ñëwee ci jëflante yi, boo ñëwee ci jëflante yi, ba mu ñëwee ma ne Abdallah, man de dama amoon benn soxla, wax dëgg Yàlla ma soxla 10 000 francs fii semaine prochaine. Abdallah jël abal ma ko, na ma jëlal sa temps. Loolu mu def noonu kenn du ko ci yenn, dafa dagan, dafa dagan, ci jëflante la. Mais bu ma ne woon waaw 10 000 yi nag, condition bi ma la koy joxe mooy 1000 francs yu nekk da nga ciy teg 100 francs. Mais ñi jàng diine ñëpp dañ koy dafa xaram, riba la. Kon dëgg ak neen tamit ci jëflante yi ràññeeku na ba léegi. Aw fi suluk ash-shakhsi, ci jikko, comportement personnel, ba léegi dëgg ak neen daf ci ràññeeku. Ki nekk ci mbedd mi di saaga nit ñi, kooku ñëpp xam nañ ne làmmiñam bi dafa bon. Ah, am na ki nga xam ne ci mbedd mi nit ñi xamuñ ko lu dul asalaamaaleykum, nuyu nit ñi, ah, lu dul wax lu baax, bàyyi leen saaga, julli jot na. Ñaar ñi da nga leen di comparer. Kon tamit boo ñëwee ci pas-pas, dëgg ak neen dañoo ràññeeku. Boo ñëwee ci jaamu Yàlla, dëgg ak neen dañoo ràññeeku. Boo ñëwee ci jëflante, dëgg ak neen dañoo ràññeeku. Boo ñëwee ci jikko, dëgg ak neen dañoo ràññeeku. Dëgg ak neen dañoo ràññeeku fii kulli shay, laa budda min furqaan. Faaw discernement am, ràññeet la am. Wa in qaalu naam, bu ne ah kay ñun d'accord nañ ne affaire yi am na wuute, d'accord nañ. Su boobaa wa in qaalu naam, qulna, ñu ne leen laqad farraqa Allahu subhanahu wa taala wa farraqa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ajma'a a'immatu diini wal millati ala nabdi kulli ma xaalafa manhaj Allah alladi jaat annabiyuna wal mursaluna yani bihi. Buñ ne waaw ñun d'accord nañ ne dëgg ak neen kay dañoo ràññeeku. Ñu ne leen Yàlla tabaraka wa taala mu sell mi dafa def différence, dafa ràññeet la tàqale diggante dëgg ak neen. Loolu moo tax min asmaa'il Quran maada al Furqaan, dafa bokk ci turu al Quran al Furqaan, li annahu kitaabun farraqa bayna al haqq wal baatil. Wa min awsaafi nabi sallallahu alayhi wa sallam anna Muhammadan farqun bayna annaas wa yuqra farraqa bayna annaas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farqun bayna annaas. Lu tax? Parce que ba ko Yàlla yebalee, wa minkum mu'minun wa minkum kaafir. Gëm ko day tax nga bokk ci daayira muminin, nga bokk ci jullit ñi. Weddi ko day tax nga bokk ci daayira kuffar, nga bokk ci yéefar yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farraqa bayna naas, naam, gëm ko tàqale na diggante nit ak jabaram. Saxaaba yi bi ñuy jógee Màkka, ñu bari dañoo taxale ko seeni soxna, jigéen ñu bari taxale ko seen jëkkër, ay doom taxale ko seen baay, ay baay taxale ko seeni doom. Naam, Muhammadun farraqa bayna naas. Ñaar ñuy sëy tey nekk ay juif wala ay chrétien, ay bouddhiste, lu ñu mën ci doon, il suffit ñu xëy jigéen ji ne ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, sëy bi naan ci saasi. Léegi nag ndaw si fileeg iddaam di jeex, waa ji bu tuubee sëy bi kenn du ko takkat, dañuy continuer.
Mais bu tuubul, xalaas, jeex na. Muhammadun farraqu bayna naas. Kon Yàlla dafa tàqale diggante dëgg ak neen, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàqale diggante dëgg ak neen. Moo tax téere Yàlla bi dafa tudd discernement, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jëmmam discernement la, lu tàqale la diggante nit ñi ak diggante li wér ak li wérul. Loolu tamit moom la borom xam-xamu diine yi leeral, mooy lépp lu wuuteeg yoon bi yonent yi indi alayhi salaam dafa war nabduhu, dafa war ñu sànni ko. Wasma'u, te ngeen déglu. Qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaam nee na diine ji nanguwul invention, nanguwul sos. Invention et découverte baax na lool ci adduna bi. Les inventions et les découvertes sont les bienvenues dans le milieu mondain et leurs auteurs sont toujours félicités, récompensés, voire décorés. Ñiy gëstu ba indil macha Allah adduna bi xarale, ñu mën a wax ci ay micro, marhaban bihim, am na solo lool. Fexe ba nga xam ne taw bi tey tonnerre mën na wàcc, ñu liggéey ay paratonnerre, lu am solo la, baax na, dagan na. Fexe ba nit ñi am ay téléphone di jokkoo, nga mën a lijjanti ay mbir yu bari fi nga toog, am na solo, baax na ci lu dagan. Nit ñi tey alhamdulilah, sunu maam yi dañ doon dox di aji Màkka, dox ba seen tànk yi newi, am ñu dee ci yoon bi. Léegi da ngay jël vol, bés bi ngay départ fii, ci même jour bi nga yegg, alhamdulilah, am na solo. Mais nag di def ay expérience ci diine ji, di créer ay wird, ay julli, loolu moom amul. Laa yujad. Man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Sunu diine ji, sunu mbir mii, ku ci indi lu ci bokkul ñu delloo la ko. Gaa yi ñu ne man wa fi riwayatin li Muslim, boobu muxarrajun fi sahihayni, riwaaya boobu man ahdasa fi amrina hada mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim, boo demee ci Muslim am na riwaaya boo xam ne moo ko jagoo, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Ku jëf-jëf boo xam ne sunu ndigal ñëwu ci, bokkul sunu mbir, dañ la koy delloo. Borom xam-xam ñu ne xoolal waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu sewee. Yonent bi tontu na ci inventé, tontu na ci inventé wul, mais ki ñëw jëfe invention bi. Man ahdasa, dafa sos, nga fekk ko muy wird benn wird boo xam ne da cee gëm lu wérul, nga ne ko bàyyil lii. Yonent bi nee na man ahdasa fi amrina, mu ne man ana ma ahdastu, man sosuma. Kon xadis bi concerné wu ma. Man amila amalan, ku jëf loo xam ne jëf bu mënta doon ci diine, yonent bi ne laysa alayhi amruna, sunu ndigal nekku ci, foofu warat dañ la koy delloo. Gaa yi ñu ne xoolal, xam nga bi kay leer na, yonent bi maa laysa minhu la wax. Kon man ahdasa shay'an minhu, kon ko sos lu ci bokk kay kenn du la ko delloo. Dañu mal asaf ahlul bidaa xamuñu dara ci diine bi. Dafa am lu ñu tuddee loo xam ne sifatun kaashifa lañ koy tuddee. Teg wax bu amee loo xam ne sifatun kaashifa makshuufa la mafhuma li hada nas, texte boobu ci usul kenn du ci jéem a indi mafhum abadan. Masalan bu ñu ne kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubun, yéefar yi dañ leen di muur seen borom bés bañ. Aha, am na mafhum muxaalafa. Mooy lan? Mooy kon jullit ñi du leen muur seen borom. Mafaahim bari na, mais dafa am loo xam ne dañ koy wax ngir fésal mbir mi, du caagéen ni mbir mi mën naa demee beneen yoon, beneen anam. Lu mel ni Yàlla bu ne ci jeexintal suratu almuminuun, afa xasibtum annama xalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turjaun, fa taala allahu almaliku alxaq la ilaha La. Fa taala allahu wa man yad'u ma'a allahi ilahan axara la burhana lahu bihi fa innama xisaabuhu inda rabbih innahu la yuflihu alkafirun. Wa man yad'u ma'a allahi ilahan axara la burhana lahu bihi. Képp kuy ñaan ku dul Yàlla, ngay jaamu ku dul Yàlla, la burhana lahu bihi. Benn waay ñoo nekkoon nit mën naa def du'a xayrillah wa lahu fihi burhan. Te loolu sax Laa burhana lahu bihi sifatun kaashifa, mooy daawatu gayrillah mënta nekk mukk lu dul ne loolu laa burhana li saaxibihi fi dalika. Ki ko def amul ci benn lay. Képp ku ñaan ku dul Yàlla loo xam ne Yàlla lañ koy ñaan, amoo ci benn lay, mënoo ci am lay abadan. Ku jël jaamu jox ko ku dul Yàlla, mënoo cee am lay abadan. Foofu mu amul mafhum. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan axar laa burhana lahu bi, nga ñëw naan kon koo xam ne daa gayra Allahi ma'a Allah wa lahu fihi burhan, kon moom tàbbil foofu, déedéet. Yàlla tere na, Yàlla tere na tabaraka wa taala: innama harrama rabbi al fawaxisha ma dahara minha wa ma batan wal isma wal bagya bi gayri al xaq. Hal al bagyi yakun bi xaqin? Hunaka bagyun bi xaq? Beew ci dëgg am na? Amul. Wal bagya bi gayri al xaq mooy al bagyi la yakunu illa bi gayri xaq. Loolu day ñëw fësal mbir mi, sifa kaashifa lañ koy tuddee, laa mafhuma la, kenn du ci am entendement, déedéet. Beew foo ko fekk dëgg dëgg la ko. Bokkaale foo ko fekk amul dalil, amul lay. Kazalika sos ci diine bidaa mënta wér, mënta bokk ci diine ji. Kenn mënta sos loo xam ne huwa fi l asli min diinillah, mënul nekk. Kon maa laysa minhu, loolu kenn du ci déggee kon nit mën naa sos loo xam ne minhu, déedéet, mënta nekk. Qaala cheikh: wa raddu maanaahu almardud. Xadis bi wax bi yonent bi wax fa huwa raddun, dañ ko koy radd, maanaam mooy dañ ko koy delloo. Yàlla soxloo ko, Yàlla du ko considéral ba ko ciy fay, bal sax na ci ay nosuus da ci am bàkkaar. Naam, moo tax seytaan du bëgg mukk nitu bidaa bàyyi bidaa. Nit ki tànk mi ci bidaa boobu ay bàkkaar la ci am. Moo tax yonent bi alayhi salaam ne: inna Allaha xajaba at-tawba an saaxibi al bidaa ma lam yada bidaa. Yàlla dafa muur ki nekk ci bidaa ci tuub bi, maanaam ci jëf boobu, nekkul ci jëf, ci jëfam bi yëpp. Li nga xam ne da nga naan yàlla nañ ci Yàlla rey, loolu di nga ci tuub. Ah, li nga xam ne da nga naan lii yàlla nañ ci Yàlla rey, loolu di nga ci tuub. Mu ne xoolal Yàlla tabaraka wa taala, nit ki tànk mi ci bidaa boobu, loolu def na kiiraay diggante moom ak mu tuub. Kañ lay tuub? Mooy boobu xamee ne lii bidaa la, lii la bu bon ci diine, keroog lay wax Yàlla astaghfirullah, Yàlla bàyyi naa dem nga am astaghfirullah. Mais tant que yaa ngi gëm ne comme waajooju nga xam ne ci ñi réew mi di ngandel la bokk, Yàlla tabaraka wa taala wax ci téeréem bi wane ne guddi gi gën a màgg mooy Laylatul Qadr, xayru min alfi shahr, mu ñëw di falsafa naan guddi mawlid moo ko gën. Aha, kooku weesu na foofu de, kooku weesu na foofu. Kooku nee na moom Yàlla la ci boppam. Ah, nee na wa xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Yàlla daf maa jagleel xam-xam ak doxal kawnu bi, l'univers maa koy doxal. Bu ma nee mbir nekkal, in qultu kun, day am sans délai, yakun bila taswif, mën na am ak du am, du ci am. Loolu nga dégg tamit ñu koy woyal keneen naan diw bu nee mu am mu am, bu nee du am dootu ci am. Ah, kon li nga sos ci diine ji Yàlla la koy delloo. Wa ma kaana mardudan, loo xam ne dañ la ko delloo, fa ka annahu gayru mawjud, dafa mel ni amul. Dafa mel ni amul bii nag mooy doo ci jariñu tiyaaba, wa illaa da ngay am bàkkaar, rawatina bu fekkee alxujja uqimat alayk. Masalan nit ñi nekk ci réew mi tey, ku ne xam na ne réew mi chaque année mu am lan débat gàmmu dagana daganul, n'est-ce pas? Kon dégg nañ ne daganul, dégg nañ ay nit di ko wax, di teg ay argument. Aywa, ku toppul argument yooyu gëstu ko, nga nekk ci li nga nekkoon, amatoo lay, amatoo lay, parce que argument yi ñu ngi fi. Dégg nañ ñu ne leen wàcc kurul Yàlla bokkaale la, dégg nañ ko. Ah, ñi ko déggul am nañ ngant, am na ñoo xam ne mën na am ñu ci ay village yoo xam ne discours ba mos fa yegg, ñooñu ci masala yooyu mën nañu am ngant. Mais ñi ko dégg, rawatina ñu nekk ci ville yu mag yi, dégg nañ ko. Waat ku dul Yàlla bokkaale la, takk téere bokkaale la, jébbalu ci ku dul Yàlla bokkaale la, dégg nañ ko. Sos ci diina bidaa la, dégg nañ ko. Nañ dem jàngi ñu gëstu. Qaala ahlul ilmi: wa raddu ida udifa ila al ibada, buñ duggee ci buntu Yàlla, jaamu Yàlla, ñu ne lii de dañ koy delloo, fa innahu yaqtadi fasadaha, day tekki ne jaamu Yàlla boobu wéru, dafa yàq, baaxul, baaxul. Wa adamu i'tidaad biha, day tekki ne loolu kenn du ko considéré.
Wa ida udifa ila al muamala, ci buntu jëflante bu ñu waxee lii lu ñuy delloo la, mardud, fa innahu yaqtadi ilgaaha, dafay tekki loolu dañ koy annuler, dañ koy neenal. Lu mel ni man ak yow ñu def benn contrat. Contrat bi mooy lan? Waaw, sama kër gi nag dama la koy jaay, mais jaay bi dafay jaar ci ma la koy louer. Dama la koy louer pendant 10 ans, nga may fay location. Bu 10 ans yi matee, nga mottali li ci des moom kër gi. Laa yajuz, parce que ijaara shay, ijaara baab la ci baabul buyu, wal bayu baab. Maanaam location, louer mbir la, jaay mbir la. Xam nga kër boo ma ko loué, aw ma droit ma éliminer fenêtre bi, aw ma droit xëy rek su may brique plein éliminer fenêtre bi, am naa ci droit? Déedéet. Da nga maa loué kër gi, ma xëy rek ne damaa sentir nu mu tuddati, modifier plan bi, aw ma ci droit. Mais ba ma ko jaayee, am na lu may xaar ci yow? Non, non. Léegi boo ma loué jaay ma la, fan laa féete? Fan laa féete? Léegi loolu kon bu ay nit dëppoon ci loolu, sharia bu ñëwee dafay ilga, dañuy wax aqd bi mardud. Wa adamu nufudiha, kenn du ko appliqué, kenn du ko appliqué. Summa asma'u thaniya, ngeen dégluwaat beneen yoon. Sa yakunu aqwamun yuhaddithunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. Ay nit dinañ ñëw, ay nit dinañ ñëw di leen wax ci diine loo xam ne yéen mosu leen ko dégg, seen bàyyi mosuñu ko dégg. Fa iyyakum wa iyyahum, moytul leen ma ñoom. Ñoom tamit nañu moytu lu bon loolu ñu nekk. Léegi lii nag ay nit dañ ciy foo noonu, wala mooy seen diine ju bees bi. Déedéet, lii lu muy tekki mooy loo xam ne wér na ne diine ju bees la. Li nit ñi xamul woon ci dëkk mu sax ci diine, xam nga waa dëkk bi mosuñu ko dégg ñoom ak seen baay, ma sami'u bi dalika hum wa aba'uhum. Dafa mel ni foo xamante ni, li ma lay wax ne lu am la, foo xamante ni ay mbokk dañ fa demoon ñaani soxna. Ba ñu demee, am benn jigéen bu def kolam, mu jiital fi ñu maye ndaw si, indi ko, nee na pour mu nuyu xaritu jëkkër ji, jox leen loxo. Mbokk yi ne ko non, non, loolu daganul suñu diggante, na wax asalaamaaleykum. Mun waaw, kon na nuyu kii parce que kii frère jëkkëram la. Ñu ne ko ba ci kii daganul. Mu ne ngeen ne lan? Man sama frère jëkkër yi buñ kontaanee ci man dañ may fab ba ci kaw di ma neexal. Xam ko xamul. Keroog bi ko mbokk yi jàngalee ne ko non, almahramiya nii la tëddee, mooy yow sa frère jëkkër jàmbur la ci yow, moo xale yu góor yi ci mbedd bi ñoo yem, lu bees tàq la ci moom. Mais est-ce que day nañu wax ne ñii nañu wax ni ñun xamuñu ko, suñu baay xamuñ ko, kon nañ leen koy delloo? Déedéet, loolu ci diine la bokk. Kon xadis bi maanaa bi mooy lan? Ay nit dinañ ñëw di leen wax lu ngeen déggu leen seen baay, mooy loo xam ne ñoom ñoo ko sos, ñoo ko inventé, moytu leen ñooñu. Summa asma'u thalithan, ngeen dégluwaat, wa huwa baadun min xadis al-Irbaad ibn Sariya as-sahih al-mashhur, benn partie bu am solo boo xam ne mi ngi ci xadisu Abi Najih al-Irbaad ibn Sariya radiyallahu anhu. Qaala, mu ni: wa'adana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maw'idatan wajilat minha al-qulubu wa zarafat minha al-uyun, fa qulna, Yonent bi daf ñu waar waar bu jotale.
قال أبو صحيفة: وفي هذا الحديث
Damay daan. Xadiisu Irbaad mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu waar, waar boo xam ne keroog sunu xol yi dafa yëngu, wajilat minha al-qulub wa zarafat minha al-uyun, sunuy bët da cee tooy, tuur ci rongoñ. Fa qulna, ñun saxaaba yi ñu ne: ya rasulallah, ay yow ki Yàlla yónni, ka annaha maw'izatu muwaddi'in, daa mel ni lii de waaraate kuy tàggatoo la. Yow dafa mel ni nag ñuy tàggu, da ngay dem. Fa awsina, kon dénkuñu. Naam. Wa fi riwaya Fi fa bima taahadu ilayna. Am na ci riwaaya ñu ne ko lan nga ñuy dénk, lan ngay fasanteeg ñun kóllëre? Qaal, yonent bi alayhi salaam mu ne usikum bi taqwallah, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, wa samu wa taa, maa ngi leen wa sam'i wa taa, dañ koy atfu ci baab bi taqwallah, maa ngi leen dénk ngeen déggal topp, bi maanaa ñi leen jiite. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashi, doonte ki leen jiite jaam la bu jóge Éthiopie. Wa iyyakum wa muhdasaat al umur, ngal la yéen mooy gare à vous, sori leen, attention ak yiñ sos ci diine. Fa innahu man ya'ish minkum, képp ku dund ci yéen, fa sayara ixtilafan kathira, di nga fekkee wuute bu bari dañ ko gis ci diine ji. Fa alaykum bi sunnati, su boobaa na ngeen jàpp ci sama sunna, wa sunnatul xulafaa rachidin, ak sunnaay sama ñi may wuutu nga xam ne dañoo jub, almahdiyin, dañoo gindiku, min baadi, sama ginnaaw, ñi nga xam ne ñoo ñëw sama ginnaaw wuutu ma, nekk ñu jub di dox ci kaw njub. Arrashidu mooy alladi alima alxaq wa qaama alayhi, koo xam dafa xam dëgg ba taxaw ci, kooku mooy arrachid. Naka lañ xamee ne ñeent ñi kese la, Abu Bakar, Omar, Usman, Ali? Ndax Yonent bi sallam moo wax alxilaafatu baadi 30 sana. Ci riwaaya mu wone ne xilaafa boobu day niru lool moom nekk bi fi nekk, xilaafatun ala minhaji nubuwa, 30 sana, 30 ans lay jël. Ñoom ñeent ñëpp dañoo def 29 ans 6 mois. Alxasan ibn Ali ibn Abi Talib toog 6 mois, 30 ans yi mat. Waaye 6 mois yooyu doo gis ci moom loo xam ne dafa nekk dëgg-dëgg li ñu mën a tuddee maanaa xilaafa, parce que amul sax temps wu maanaam occupé yenn fonction yi. Loolu moo tax kenn du ko àdd ci biir 30 ans yooyu. Kon su boobaa 29 ans 6 mois la xaqiqatan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taabir ko, mu exprimer ko ci 30 ans, te loolu làkk yëpp dañ koy def, mooy benn nombre boo xam ne dafa jege nombre bu gën a fës ci takk, par extrapolation nga utiliser boobu. Par exemple, neuf personnes fu ñu toog, bu la neexee nga ne il y a là-bas une dizaine de personnes. Dafa wér ci tubaab. Neuf personnes fu ñu toog, bu la neexee nga ne ñaata ñoo nekk fee, combien sont-ils là-bas, nga ne une dizaine. Dafa wér. Kon yonent bi mu ne nañ tënku ci sunnaam, mu ne na ngeen ko téye bu baax nag, tamassaku biha, na ngeen ci téye bu baax, wa addu alayha bin nawajiz, na ngeen ko mattee seen bëñ yi gën a sori. Loolu kinaaya la, waxin la li shiddati tamassuk, mooy téye bi bu mu nekk téye caaxaan. Ku nekk ci sunna, bu ci nekk négociation, téyel mu dëgër. Hada baadu sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, lii lenn la lu sax ci sunna yonent bi alayhi salaam. Wa hiya mujtamiatun ala alqadaai bi annahu la yasluxu linnas wa yajmac shatatahum illa ittibaau nabi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis yi ñu romb yépp, boo ko jàngatee, lim lay jàngal lenn la, benn at la lay jox, mooy nit ñi du leen defar, yéwénul ci ñoom, mënu leen dagale lu dul dagee bu nekk dëgg, lu dul topp sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu ngi taxaw foofu ci matn bi. Am na lu ci des ci nusxa bi ngeen yor, am na loo xam ne gis naa nusxa bu gën a mat lu ci dolleeku ba ci question cheikh bi, insha Allah dinañ ko continuer. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.